Mbokki internet di Buzz 2 TV, dal leen ak jàmm. Ku ci abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Xam ngeen ne depuis fan yi yëpp ñu ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu ne diggante Sa Thiès ak Balla Gaye 2 dañoo am li nga xamante ne moom moo di problème. Gannaaw nag ba Balla Gaye dafee ab communication wax ne oto bi Sa Thiès di dawal moom moo ko jënd te jabaru Sa Thiès di moom moo ko ñaani. Maanaam daal Balla Gaye dafa gis ne ki nga xamante ne moo di Sa Thiès daf ko commencé di am yenn tànk yoo xamante ne daf ko commencé di ko wan. Loolu nag nekk loo xamante ne nag ñu bari ñu ngi soppi toor bi ki nga xamante ne moo di Balla Gaye 2, parce que Sa Thiès ak lu mu mënti demee rakkam la, te Sa Thiès des fois mu génne yenn moo yoo xamante ne daf koy teg ci li nga xamante ne moom moo di dëgg. Ndax la fois passée ba gars yi di wax naan bon, Balla Gaye moom mooy empreinte, moom Sa Thiès dafa génn weddi ko, daf ne Modou Lo moom mooy roi des arènes. Daf ne empreinte lu war a am la, kenn ku nekk mën nga ko créer, mais nag buuru làmb ji actuellement ni Modou Lo la. Foofu nag mu mel ne dafa défier li nga xamante ne moom moo di Balla Gaye, parce que ñëpp dañoo jàppoon ne dafa war a ñëw ne non, Balla Gaye mooy empereur parce que moo daan diw ak diw, mais daf ne Modou Lo mooy li nga xamante ne mooy roi des arènes. Xamuñu nag ne wax yooyu noonu moom metti li nga xamante ne moom moo di Balla Gaye wala waa kër Balla Gaye, waaye lu mu ci mënti am daal mooy ab coow am na li nga xamante ne moo di seen diggante. Waaye comme coowal famille te ñoom ñaar dañoo nekk lu siiw, c'est normal mu daal di dem ci li nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi, rawatina Balla Gaye tamit mi ne moom moo ko jëndal li nga xamante ne moo di oto, ba pare moo ko ñaanal li nga xamante ne moo di jabar. Kon xëy na su waxul woon loolu, nit ñi duñu xalaat que ne ñoom ñaar dañoo am problème ba Balla Gaye di yëkkati yooyu rek kàddu. Lu mu ci mënti am rek, nañu xam ne ki nga xamante ne mooy seen waajur mu di Double Less, ci yar bu baax la leen yar, te eka dafa bëggoon njabootam juboo, dafa bëggoon njabootam nekk benn ba ni muy génnee àdduna. Kon su génnee àdduna, warul dégg benn yoon ñu naan njabootam yi dañuy xuloo wala dañoo am li nga xamante ne moo di duwaloo. Même su fekkante ne dafa am sax, war nañ ko yemale seen biir, ku nekk li nga defal sa morom nga daal di koy garder, parce que loolu mooy li nga xamante ne moom mooy li gën. Donc mbokki internet yi Buzz 2 TV, toujours c'est l'actualité laa leen di jox en temps réel. Information mën ngeen ko di gis, mais balaa ma leen say jox dama koy gëstu ba mu leer. Donc way di like, way di abonné, jaa ngeen jëfa.